Dame Mbodj, gannaaw biñ ko fi bëggee assassiné, loolu la wax. Nee na nag wax na fay wax yu baree bari ba am benn waay bu génnoon ni nañ taal nañ kii bañ attribué ko Dame Mbodj. Am na télé bu ko tegoon gannaaw ba Dame ñëwaat na ci yooyu, ñu dem dellu si waat.
Ci Takku
Gis naa ñoom ñu Takku Show, ñu teg ko, teg waa ji muy wax ni man maa def audio bi. Dame Mbodj mi ngi ciy tudd yoonam nekku ci. Mu leer, muy démenti bu leer, mais malheureusement gis naa ay télé yoo xam ne tegoon nañ, wala ab télé boo xam ne tegoon na sama audio bi. Démb ma gis leen ñu invité.
Sa audio bi Wala audio waa
Waaw, tegoon nañ audio bañ ma doon ji. Ba ma naan leen sax yéen audio boobu bu ngeen ko tegee man jaaxal na, parce que gis naa fi audio yi Adji Sarr yoo xam ne kenn teg ko fi ci benn télé. Mais seen télé bi mënoon nañoo teg audio Adji Sarr bi, surtout que am na ci yu grave yu Adji Sarr wax. Te ñëpp xam nañu Adji Sarr ay wax lu authentique la woon, te dégguma télé boobu tegoon ko. Kon man leen jaaxal dama ngeen jël loo xam dara leer leen, même bi ngeen ko tegee da ngeen ah ñu nag suñu affaire bi daal li dara leeruñ ci. Mais bi leen ci dara leeree, man maa leen ko yónnee. Man maa leen ko transféré ni leen audio baa ngi nii. Léegi bi nga xam ne ki nga xam ne moom moo ko def moo waxal boppam ci vidéo bi. Benn vidéo la def boo xam moom feeñu ci, mais wax na ni man maa ko def. Et que Dame Mbodj yoonam nekku ci. Mais ba ma leen ko yónnee tamit, télé boobu gisuma ñu teg ko. Te ñoom dañoo jëloon audio bi ma doon jiiñ dem teg ko ci télé bi.
Loo yaakaar?
Donc man jàpp naa ni yooyu yëpp daal amul solo. Xam nga lu am solo? Mooy que ni déjà ñi ko dégg te xam ma, la majorité, écrasante majorité dañ ni non, lii du Dame Mbodj.
Non, bien sûr.
Soit dañ may xam d'abord, xam nañ nag wax dëgg Yàlla ak fi ma toll ci responsabilité nag, man du ma waxee wax yu suuf.
Voilà, mi ngi noonu. Comme dañoo utiliser woon audio bi file ci solution ak ca Jomet wala ca victime di net, moo tax bi daam defee réaction am këram waa Takku Show ci défendre gi ñu ko défendre. Défendre wuñ ko sax, dëgg lañ défendre rek, ndax dañoo xam ne du moom. Nee na li ko jaaxal mooy Sen TV tegoon nañ audio bu njëkk ba daal, setaluñ ko, taqaluñ ko, waaye bi bu bees bi bu mu génnaatee mu leer, yónnee na leen ko, waaye nee na ba léegi teguñu ko Assane. Kon mu mel ni xaw ma nag loolu ban xeetu liggéey la daal.
Waaw daam, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu ñi ñuy bàyyiwaat xel, di ko wax ne ko télé programme la. Bu fekkee ne dafa am talaata bu jot soxi bu day def victime di net.
Waaw.
Soxi bu ñëw jàllale fa Dame Mbodj. Ah, léegi daam jàpp na ne li soxi bu jàllale am na leneen lu sax beesaat. Bu ko yónnee si télé bi dañ koy jël yónneewaat ko soxi bu. Soxi bu nag bu dee semaine ba semaine la fay def émission, mënuñu koo tegaat.
Daam fi mu jàlloon chaque jour lay am. Mooy émission ba fay jaa am.
Bañ ko jàllale woon.
Waaw, émission boobu du émission buy am par semaine de. Wala oo.
Waajee jubadi barki Yàlla.
Asa fi nga jaar c'est jaarable.
Waajee jubadi.
C'est jaarable, fi nga bëgg a jaar c'est jaarable.
Allahu akbar.
Ko téléprogramme.
Aja yeggaleel.
Yow waaw.
Ah, man daal
Kii boobu dem manipulé.
Xawma fu ñu jaaroon, mais télé programme la.
Manipulateur bu mag.
Man sama yoon nekku si ban émission la jaar ak man daal télé programme la. Man ni ma gis ñu ngay defee fii noonu laay àttee, mooy talaata ba talaata.
Man bu ma àttee.
Man noonu laa koy àttee, talaata ba talaata. Léegi bis bu ñu ko tegoon.
Waaw.
Même mën na jàll bis bi set te rubrique ba ko indi par semaine lay ñëw. Ah hélas.
Adee bi.
Voilà, léegi na bàyyi ba bis ba nga xamante ni bis boobu mooy li ñuy jël ci internet bi di ko dugal, bis booba ñëw na ñu dugalaat te gisut élément.
Waaw, Assane aay na nag de, wóor na Yàlla.
Te ñii bi ñu tegee élément bi néewuñu Dame Mbodj la, néewuñu du Dame Mbodj, dañ ko gis rek teg ko. Léegi ginnaaw yónnee na leen.
Waaw Assane, léegi Waaw, baax na, merci, jërëjëf.
nañ ko tegaat. Joxe hélas.
Jërëjëf Mesere Alaaji. Daam de mu mel ne xaw naa naqarlu mbir mi. Naqarlu na ki nga xam ne jàpp nañu daam la ak li ñu ko saaga, mais li ko ci gën a naqari daal mooy télé bi ko tegoon mu joxaat leen vrai bi te teguñu ko.
Waaw, xam nga loolu moom rafetul. Parce que yow à chaque fois dama lay gis. Boo jëlee benn élément boo xamante ne bi nit ki wax na indiwaat ci ay gindi, nga amaat cawarte pour ñëw wane gindi yi, pour leeral nit ñi. Waaw, lu njëkk li mënoon nga ko teg daal ne ah wóoruñu kat ndax moom la wala du moom. Peut-être yow moom mën na wax ne nit ki mënoon na wax ne xelam mën na ci teey ndax waa ji nuroo na ak Dame Mbodj et cetera. Que ni yow amoo ay benn moyen bu mën a tax nga mën a weddi ne moom la wala du moom. Nga ne ah lii de dégg nañ ko ci penc bi, waaye nag buñ demee nag ba envoyé waat la waa ji wax, nga mën a ñëw daan ne ah ki ñu tegoon de doon wax ne Dame Mbodj la, vraiment nag moom ci boppam honnête na ba ñëw wane ni moom du Dame Mbodj. Tegaat li nga xamante ni bi mooy li mu wax. Comprendre nga? Bu ko defee ñu xam ni yow li ngay def rek defoo lu dul ngir jàllale li nga xam ne mooy xibaar. Mais bu tekkente ni bi Jéemoo def lu ni mel, dafa mel ni da nga jublu woon pour jéem a pëttëxal nit ki.
Waaw, vraiment.
Waaw, te nag man defe naa ni Dame Mbodj, télé bu ko fi jéemuta teralit, waroo koo jéem a enfoncer.
Vraiment.
Parce que Dame Mbodj nit la koo xam ni foo ko soxlaa ci invitation, joxoo ko paas, joxoo ko essence, joxoo ko dara, day ñëw def émission ak yow. Donte Dame Mbodj xam na ni émission yi muy def am na lu cay génn, mais terewut laaju la dara, dina ñëw defal la émission ni nga xamante ni noonu la ko soxla, jàllale li nga xam ne mooy message yi nga xam ne moom la bëgg a jàllale, ba noppi daal de dem yoonam. Du dëgg?
Si.
Kon ku mel noonu, te man gis naa ni télé yépp da koy wër, comme télé boobu daf fay dem.
Si.
Te même li ko dal bërki démb Njaay, ba mu koy dal ci invitation télé la jóge, jógewutoon ngénte, jógewutoon dara, mais ci invitation télé la jóge di dem, la koy dal dal ko. Kon donc je pense que ni Dame Mbodj amut ak benn télé benn xaar ma Yàlla bu war a mën a tax ñu koy bëgg a enfoncer, di ko gën a bëgg a pëttëxal. Donc nag ñooñu di def loolu, nañ gën a professionnel ci seen liggéey, te xam ni mbirum mi loolu mooy njariñu tere quoi, maanaam li lënt nga leeralal ko nit ñi. Loolu mooy njariñ li.
Macha Allah.
Waaw.